Ministre bi na sant Yàlla, daaw ci heure bi kenn xasu ko.
Kenn xamu ko woon sax.
Parce que kenn xamu ko woon, yorul woon ndomba tànk bu toll nii. Bi mu yoree ndomba tànk bu toll nii, jël responsabilité bu toll nii, ci lañ koy xas. Na ko santee Yàlla, bu ko yorul woon kenn du ko xas. Te mën na am ñi koy xas bëggoon nañoo yor poste boobu.
De ku ma dénkoon ndaw ñi, ma liggéey ci lu rëy, ministre de la jeunesse.
Yaa ngi dégg bu baax ma expliqué.
Ah, ay short laay solo ki débardeur de soli basket, jiital ndaw ñi.
Beneen bi mooy kuy xaste rek amoo argument.
Effectivement.
Ku am argument du xaste. À la garçon, ku gëmul sa bopp du ko def.
Ku rafetul du ko def.
Ku rafetul du ko def. Na góorgóorlu ba bu mu teg greffage, bu ko naree teg na musóoru baa mu sol kap, ndax bu ko tegee rek ñu ni li xas yi moo tax mu dem tegee ji ko. Fii ak 6 mois ci kanam, bu mu laal dara ci greffage, bu ko naree def na musóoru wala mu sol kap. Beneen bi, fi mu jugee, ñu ni fa la jugee, dama am mbetteel ci moom, muy Maam Jaara Faam. Jàppoon naa ni lii xew dafa waroon a bokk ci ñiy tontu ak di attaquer ñi koy def, waaye moom wartu jóge ci këram, wartu jóge ci làmminam, wartu jóge ci jëmmam.
Waaye dafa juum torop.
C'est-à-dire que Maam Jaara, kàddu yi génne ci moom,
C'est irresponsable.
Munu ko layal. Te da koy topp. Parce que ndaje jigéen bu ñu ndaje jigéen yi mu war a dem yépp, ñu war a jëmmal jigéen, génne taaru jigéen, moom bu fa nekkee ñuy wax loolu day rus parce que dafa xas jigéen.
Moom sax am na yu bari yu ñu ko war a mën a xasee de, Maam Jaara.
Beneen bi.
Xale bee ko xaw a dàqaale nag. Mama Maam Jaara, maa ngi lay nuyu bu baax.
Beneen bi, bala ngaa xas nit.
Dafa xaw a ñaaw de, Maam Jaara Faam nag, nañu waxante dëgg. Ah, na ñëpp ku ne yàq ku ne rek.
Loolu ba ma ñëw.
Fall demal, xale bee la dàq nag.
Daanelee foofu. Mooy Xas nit, tiimal seetu nga xool sa bopp ba pare, jël photo ki nga nar a xas teg ci wetam, nga jël bakkan bakkan, bët bët, bopp bopp, nga sol tubéy, nga solal sa bopp tubéy, moom mu sol tubéy, mu gën laa jékku fuuf.
lépp xale koy def yaay.
Bala ngaa xas nit, xoolal sa bopp yow, sa jëmm ci seetu ba pare, soog a xas nit.
Ouais, le body shaming.
C'est-à-dire que
c'est inélégant.
Yàlla baaxee na ba li xewoon ci Adji Sarr, mooy jigéen ñi noppi woon ci affaire Adji Sarr. Rëccoon nañu lu baree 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 bari seen noppi googu, ba lii nar a dal ministre bi, ñoom ñëpp génnoon nañu, ñu ci bari bokk def ay communiqué ñaaw lu jëf li jëfi li Maam Jaara Faam def. Te Sénégal gépp nag, même ku xelu sax ànd ak ñoom sax di nga ñaawlu lii. Gis nga, bëri na ndeysaan li may wax ni bayreb Ousmane Sonko dafa am ñu ciy dabu. Bayreb Ousmane Sonko, parce que dang am na ñoo xam ne fekkewuñu début ba tey duggaguñu ci xolu waa Pastef, ba saa su nekk dañuy gën, dañuy bëgg di wax ak di fës.
Waaw, pour ñu ràññee leen.
Pour ñu ràññee leen. Fekk bokkuñu ca combat ba.
Déedéet.
Xam nga lu ñuy fan la ñuy layalee? Li ma ànd ak Sonko xawma lu mu doon, Yàlla kese la. Mais booy dañu ni combat bi, ñi si bokkoon la ñuy laaj.
Mortal combat bi.
Yow ngay wax ni man li ma booleeg Sonko xawma lu mu doon, Yàlla kepp la. Mais Diomaye ak Ousmane, xanaa loolu moom weesu na Yàlla kepp.
Waaw, loolu moom tarixa
benn jëmm la woon. Loolu sama waay ji.
Ahmed, loo ci dolli ñu jàll?
Waaw, ak nitu Pastef mooy kan? Ñun dañ fi door ak Ousmane Sonko, mu xool ay kilifa, Idrissa Seck, Moustapha Niass, Aminata Mbengue Ndiaye, mu ne leen zombie. Fi lañ fekk ñun ñëpp. Ñu dawal tuuti, mu xool ñuulaay ak ni mu màggee ci Afrique, màgg si sunu boroom, Kaaba gaak ñuulaay wa, Alxuraan ak daawu ñuul wa. Mu xool ma Jambal Jaañ ba seppali ko, sa ñuulaay bi nga mel ni këriñ. Fi la ñu fekk. Sànq wax na kii ni mu doon toppandoowee Abdoulaye Daouda Diallo, di ko caricaturer, di ko saboote. Comble bi mooy ba mu naan Adji Sarr nga mel ni dàngit bu AVC. Xanaa ba nga jógee Sweet Beauté la doog a AVC. Nga ne ko dàngin bu AVC. Sénégalais yi di seetaan de. Ah, ñuy dem di dem di dem di dem ba ñu ñëw ci jamono tey jii, Maam Jaara Faam daal di ne seeyal na boppam ci biir Pastef.
Day logique lool Mame Diarra Fall def di Pastef, parce que léegi biir Pastef la bokk. Léegi pour mu def examen d'entrée.
Roy ba dàq.
Waaw, il faut mu xool ku muy xas. Xam nga.
Moom entré woon na bu yàgg de, wala ci lii la entré?
Non, ci ñi signé fan yële ci seen xew-xew boobu jëm ñaajo. Ci la bokk.
Les partis.
Waaw, léegi Mame Diarra Fam, man duma ñii dañoo civilisé, moo tax sax plateau bi loolooy charmam. Man xuut laa, man ci wut bi laa bokk. Man xam nga mënoo xeesal xeesalu maam yu njëkk yooyu, mu mel ni kaw diir bu jóge ci taal, kenn xamut looy nuróol, musoo osé wane sa bopp. Boo demee ay ëkk fa nekk ki téeñ ngay xaste. Barki démboo njaay nañ la gis nga yor micro central, xaw ma élection miisu, xaw ma lan, yow tey ngay xaste, kenn xamul loo doon, kenn xamu ko.
Et l'attitude même qu'elle avait ci affaire boobu noonu, les gens l'ont pas apprécié ndax limite da doon.
Mais elle a toujours été comme ça.
Ñooñu.
Elle a toujours été comme ça. Elle ne respecte personne, respecté wul kenn. Fii ma xam ni Sénégal ak ay comportement am yu dul benn yu dul ñaan, ma fekk ko ci ay événement. Alors nit bu mel noonu, mu leer na ne tey jii ci jamono jii, bu ñu leen wékkoon yéen ñaar, yow ngay fayaate, yow ngay fayaate, man wóor na ma ne l'ensemble des mecs du Sénégal, yow boo doon fayaate, ñoom pare nañ pour jël li ñu leen fay dem takk ko bala fi. Yow lan nga ko mën a xasee kon alors? Mais comme dañoo ñàkk fayda, baat bi ñuy mën a dégg, ñàkk jom, ñàkk worma, ñàkk kersa, ba loo xamante ne nii maanaam musul am Sénégal, ñoom ñoo ko fi indi, ñoom ñoo ko fi indi. Nag man nag li may wax la ministre, dama wax bërki démb bi may posté, dama ne ko on peut raser ta tête, mais on peut pas raser ce qui est dans ta tête. Te ñun Sénégal li ñu soxal mooy du sa bopp bi wat nga ko watoo ko, mais li nekk ci biir bopp bi loolu lañ soxla, te looloo ñu ëppal solo, te foofu lañ lay xaar. Leneen li ci des yëpp nag, jàppal ne jalousie la, jalousie la. Bu doonee feeling, ñi lay xas ñëpp ma gis leen. Man de ñi ma ci gis ñëpp, am na ci koo xam ne coloré rek ak jëkkëram moo tax mënuma ko wax dara, mais ñi ma gis ñu lay xas ñëpp yaa leen dàq. Surtout nag ñi nga ñoom ñëpp gisoon sans filtre wala sans photo ci réseaux sociaux yi, boo otul nga daw. Da ngaa ñëw wane africanité, wane beauté naturelle, wane simplicité. Et cet exemple là bi nga wane noonu, ñun on en a besoin pour sunu xale yi, pour ñu xam ne àdduna bi soxlawoo cheveux naturel bu 500 000, 1 million pour te rendre belle. Soxlawoo jël àddunay maquillage tay ko sa kanam pour nga mën a rafet. Maa ngi ko doon wax fii benn jour, ñoom na fi ma naan leen yéen bu ngeen maquillé woo da ngeen di ñaaw, alors que bu ngeen maquillé wul ngeen dàq, parce que maquillage pour que ñaaw la. Yàlla da koo wàcce pour ñi ñaaw di ko mottalikoo, ñi dul maquillé wu parce que dañoo naturellement dañu belle. Soxlawuñu ko mottalikoo. Moo tax boo gisee ku rafet comme ñoom na fi, bu ñu maquillé woo ak bu ñu dindee seen maquillage, chaque fois nit ñi dañ naan leen bu ngeen naturelé ngeen dàq.
C'est vrai.
Parce que du pour ñoom. Léegi nag yow xoolal Mame Diarra Fam, ñaata kilo poudre lay tayoo?
Ocre bi.
Yow da nga koy xool nii rek xam ne kii dafa jël ñaari saako kilo poudre tay ko ci kanam gi pour mën a jénn. Rouge à lèvres bi day xonq ni betterave, parce que bu ko ci tegul amaana boo doo ko mën a xool. Léegi kooku moo toog di xaste, jël musóor ba tagal ko ba muy waaj a laal asamaan si, parce que xam naa ne bopp bi ëkk ya ca ne bëggul mu feeñ. Kooku mooy xaste. Léegi mu yaakaar ne loolu boo ko defee nii Sénégal, nit ñi dañ lay bàyyi comme ça, dañuy toog di seetaan. C'est la ministre des Sports et de la Jeunesse de tous les Sénégalais. Et lu waxoon naa leen ko benn jour fii fan yi passé, Abdourahmane Sow bu COS M23, dama ko dégg muy intervenir benn àjjuma fii, mu naan leen Ousmane Sonko li mu war a xamaale mooy, c'est-à-dire la woon woon ni na actuellement ce pays là ñu bokkul APR, bokkuñu PDS, bokkuñu fenn, ñoo pare taxaw pour défendre ko. Defuñu ko pour Diomaye, defuñu ko pour seede Yàlla, defuñu ko pour Diomaye, defuñu ko pour Clotilde, defuñu ko pour kenn. Dañ koy def pour défendre cette république là. Et noonu la ñuy défendre ministres yi nga xam ne tabb nañ leen, parce que nag ay la yéwén mënuñu leen a fal 2 at, indi woo leen fi résultat, ñu jële leen fi. Man sax, man ba àdduna bay àdduna, man nan laa mën a gisee man na fi ah dénk la butéel bi di nangu butéel bi ngay mer. Ñoom ñii li ñuy mer lan la? Suñuy ministère, état du Sénégal moo leen ko joxoon, waa nanguwaat na ko, waa looy mer? Liñ la dénkoon rek, xanaa du don de soi pour la patrie? Patrie bi dee na bëggatul sa doom, waa loolu jar na mer? Mais loolu jarul mer bay xastee ko def lu nekk. Alors ministre boobu ñuy bëgg a yëkkati fii, comme ni nga wax, arma daawam boobu na riir a riir. Yàlla xam na ne ñun dañuy suivre sport bi avant moom.
Te amul lenn lu mu fi def lu extraordinaire, amul. Au contraire sax, Coupe d'Afrique da koo sauvé. Bu Sénégal jël woon Coupe d'Afrique rek, mu xam ne defu fi dara. Léegi ñu koy jéem a yëkkati nii, di forcer nii, di jéem a suufeel kii, nañu xamante ne kii day doog a ñëw. Résultat Coupe du monde bu bërki démb bii, du moom.
Non.
Quel que soit ici bu ñuy am ci Coupe du monde bi, du moom. Comme moom Coupe d'Afrique bi ba mu koy jël, na ma waxee woon ne du moom. Liggéey bu yàgg la. Processus bu yàgg la. Maintenant nag ñu ngi taxaw temb di leen xaar. Parce que réew mi moom duñ leen seetaan la woon woon ni na.
Vraiment, ba pare Ahmed, li ci gën a peut-être bizarre mooy Clotilde du mannequin, du top modèle, du Miss Sénégal. Xam nga, bu doon Miss Sénégal sax, ñu ne tànn nañ Miss bu ñaaw, concours de beauté la. Mais elle est là-bas pour ses compétences, wax naa ko tantôt, ak xam-xamam. Et en plus, moi je trouve qu'elle est très jolie. Ba pare dafa am maanaa. Dama seetaan benn vidéo.